Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan trop di dellusiwaat tey, di leen indil nag tey beignet, ñaari façon beignet yoo xamante ni dañ koy def ci même pâte bi. Léegi ingrédients yi ñuy soxla mi ngi nii: kilo farine ak xaaj, farine sega segal la ak farine tipo 00 bi mooy manette top bi, ak ñetti nen, ak suñu levure mi ngi ne la 16 grammes, ak suukar bu weex bi na ci soxla moom tamit 200 grammes, suukar karna bi na ci soxla 100 grammes, suñu meew Gloria soxla nañ ci benn kii paquet, mooy pot bi rek, ak suñu fleur d'orange nañ ci soxla tuuti moom tamit, ak vanille tuuti, ak suñu benn kuddu lem, ak litre diwlin gerte pour firir ko, ak tuuti xorom, tuuti xaajaatu kuddu bu ndaw bi, ak cannelle poudre bi, ak muscade, ak clou de girasol moom tuuti rek mooy, ak uvetta mooy xorom polle. Léegi ngeen may ma tam ma traduire ko sama mbokk yi may seetaan. Buon pomeriggio. Oggi vi preparo in cucina con Anta due tipi di bignè. Gli ingredienti sono farina di segale e farina tipo 00, 1 kg e la mezza di farina di segale e 3 uova e 200 grammi di zucchero semolato bianco e 100 grammi di zucchero di canna, 16 grammi di lievito, cannella 50 grammi polvere e moscata polvere 50 grammi, uvetta 100 grammi e clou di girasole 25 grammi circa e un cucchiaio di miele. E per profumarlo questo è flor d'arancia e vaniglia e un litro di olio di arachidi per friggere, un piccolo pezzetto di sale. E adesso dobbiamo cominciare a mescolare tutti gli ingredienti. Devo fare una fontana e mettere gli ingredienti tutto dentro. Adesso comincio. Léegi ma ñëw commencé wan leen ni ma koy defee. Damay def farine bi yëpp, sama kilo bi ak xaaj bi, ndax jaxase naa ko ba pare, farine segale ak farine normale bi, parce que boobu tam dafa bari ay richesse yu ci nekk. Ah, defaroon naa sama ñetti nen ba pare, ma def sama benn fontana nii, mooy def ci digg bi, def ci ingrédients yi, njëkk a def sama nen, fouetté ko, def ci suukar bi ak sama meew, yëngal ko ba pare, soog cee def yeneen yi. Mescolare nañ ko bu baax, yëngal nañ ko bu baax ba mu kii. Léegi beurre bi la ñuy mujjee def nag, moom tamit 100 grammes rek laa def. Dama ko ci kiyaat bu baax moom gën a liche.
Léegi su paree nii dootul taqati sa loxo, gis nga day daal di kii, gis nga liis, nga xam ne pare na. Bu la neexee daal di koy def benn bul nii, def ko ci bool bu gën a yem, wala nga bàyyi ko ci bool bi rek ndax day lëbe. Jël sa paaka def ci benn kii cercle, def seeño bi noonu pour buy lever mu lever, daal di koy bàyyi noonu nag ba ci kanam. Ma jël suñu film, léegi dañ koy ñëw filmer, bàyyi noonu ba ci kanam. Bi da ngay jël sa paaka def nii pour buy lever, daal nii, jarul def diw, nañ ko bàyyi noonu rek. Bool bi dafa rëy moom, ñu koy def nii. Léegi nag bàyyi ko fii nag pour 2 heures de temps ci yoon pour nga am beignet bu baax. Boo yàkkamtee nag une heure de temps. À tout à l'heure. Waaw, niñ leen ko waxee woon, léegi suñu kii levé na. Man dama ko bàyyi sax, bàyyi naa ko 3 heures de temps mu levé. Waaw, gis ngeen dama ko filmé woon. L'ho lasciato lievitato circa 3 ore, adesso è così. E devo fare le tipi di bignè che ho detto e vi faccio vedere dopo. L'ho messo, devo metterlo sul piano di lavoro così vi fa vedere come si fa. Kon ma ñëw léegi wan leen ni ma koy defaree, yu simple rek lay doon incha allah. Defar ñaari façon wala ñett, ça dépend rek. Ah, ma ñëw génne planche bi teg ko ci. Léegi indil nañ leen beneen partie bi, defar naa ko nii ba pare, damay ñëw stellare ko, tàllal ko ba mu tàlli. Bi am raisin bi mi ngi nii, beneen partie bi mi ngi nale. Léegi am naa fi sama coco, tuuti coco ak meewu Nestlé. Léegi damay yëngal, dama si def coco pour def ko ci benn partie bi. Ñu ko yëngalee ba mu kii, ma tàllal pat bi def ko ci pour gagner du temps. Xaaral ma leen ni. Ñu koy tàllal nii ba mu tàlli, après ñu def ko ci biir, tëj ko. Yeneen yi moom ay rond rek laa koy def wala ay yu gudd, mooy li ma leen wax type yi, te yépp ci benn pat bi lañ koy defee. Ñu nga koy jàppee ba mu ba am kii bi nga soxla, ba mu sew daal, warul dijj, parce que bu dijjee après boo ko warul rëy daal. Kii bi nii épaisseur bi dafa war a kii sew ba nga xamante ni boo ko rosee après day funki tuuti te dina ñor tamit ci biir. Gis ngeen coco bi mi ngi nii ak meew bi. Après dama koy teg ne su ma tàllalee li pare ñëw won leen, def ko ci, dugal ko ci, defaraale tamit bii. Dama koy ñëw léegi moom defaraale ko won leen. Léegi étalé naa ko ba pare nii, tàllal naa ko. Léegi damay jël sama fii dagg nii. Gis ngeen li ma leen waxoon, day xaw a sew, gis nga du dijj. Def nii, bu la neexee jël paaka. Beneen bi ma yore dafa am ay bëñ, moo tax te bëgguma mu am kii bi. Ñu jël suñu coco def ko ci nii.
Suñu diw tàng na tuuti, xam nga diwlin bi warul tàng trop, wàññiwaat naa ko. Léegi ñu commencé def suñu beñe yi am kii, yi am ouverte yi, mooy am raisin. Suñu beñe léegi xonk na, am na nag yu xaw ubbeeku tuuti, xam ngeen moom mënu see ñàkk, man ko mënu cee ñàkk. Suñu beñe pare na, lenn li mi ngi nii, li ci des dama koy denc ba suba ma àggale ko. Gis ngeen yi am koko mi ngi nii, yi am raisin mi ngi nii. Dañ ci am sa façon boo bëgg daal. Pat yi moom dafay neexal liggéey, waaw, mën nga ko def façon bu la neex. Ok, bon appétit, à la prossima.